كل به سارا واردا دون صوت عند سرسارا.
Wa inni auzu bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Suma salaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di nuyu ci gën gi nuyu di asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi ci ndigalu Cheikh Aliou Cissé, muy xalifa waa kër Cheikh Moussa Cissé, ñu wax yàlla yàlla yi, suñu buntu di Cheikh Moussa Touré. Ñu ngi fas yéene dëgmal aw bés cant le 11 janvier incha allah. Bés la boo xamante ni dañ koy defee ci ndigalu suñu borom, ndax yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen. Bis boobee nag ñu ngi ci woo mbooleem jullit fu waay mën a nekk, ñu ngi la ci woo, ñu ngi ci woo waa diaspora bi, di ci woo waa Sénégal. Bis boobu fas yéene neen ko tijjee ak njàngam alquran. Buñ ci noppee ñu toftal ci njàngam xasida, buñ ci noppee ñu toftal ci zikrullah, buñ ci noppee ñu waxtaan ci yàlla. Bis booba nag mu ngi amee fii ci Casa, ci place Bazar, le 11 janvier incha allah, à partir de 17 heures incha allah. Dana am nag ab particularité bu am ci bis bi, ndax suñu wasila Cheikh Moussa Touré bàyyeekoo na Sénégal ba fii ngir teewee bis boobee, te da fas yéene neen ci waxtaanee njëriñu islaam ci jaam bi, fas yéene neen ci waxtaanee njëriñu tasawuf ci jullit bi. Kon bu ko kenn wutee, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi tudd Soxna Aïcha, bàyyeeko ba Sénégal ñi ngir ñëw teewee bés bi suñu mbokk taalibe yi di amal le 11 janvier ci place Bazar incha allah rabbi. Ma ci woo sama mbokk soxna yépp ci ñu teewee ko, di leen di xaar ci ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, ñu ànd liggéey ko ci nu mu gën a rafetee, te it di leen wax ni yéen ñëpp am ngeen ci wàll. Kon ñu ngi leen di xaar le 11 janvier place Bazar incha allah rabbi. Jaa ngeen jëf.